Boo xoolee si ñun suñu côté, maam El Hadji Malick huwal baani, moom moo tàmbali yépp. Boo koy xool danga naan presque moom mooy maam Ibrahim si ñun, ndax suñu borom joxoñ na maam Ibrahim ndax li mu tàmbali, waaw, daal di koy testé ba am ci moom confiance, bàyyi ko mu doxal, mu ne ñëpp na ma topp. La même chose ak maam El Hadji Malick. Soo gisee ni mu tëralee, ki nga xam ni moo ko donn mooy sëñ Babacar Sy. Mais sëñ Babacar Sy bi mu ñëwee continué wul rek comme li Maodo tëraloon rek mu continué ko. Da nga gis Maodo moom dafa jàngale xam-xam, dafa fexe ba former ay kàngam, former ay zawaaya, teg fi ay bërëm xam-xam. Balaa mooy dem ci mujj dund mu fexe ba bind bàyyi fi. Maam Babacar Sy moom bi mu ñëwee dafa réformer affaire yi. Loolu moom mooy le rénovateur. Moom la sëñ Moustapha jàngale woon. Ñu kër goo gis am na ñetti acteur wala ñeent, ki nga xam ne mooy baani bi ak rénovateur. Moo tax nga gis maam Babacar moom bi mu ñëwee dafa boroom xam-xam yu bari ni, mais dafa fexe ba former li ñuy wax daayira. Daayira foo ko déggee Sénégal, maam Babacar kenn xamul fu mu ko jëlee, moo ko sos. Dawaayir yi di dox. Nga gis la même chose maam Cheikh bi mu ñëwee dafa jël université xam-xam, parce que daayira yi yaa doon ñëw jàng si wax yëpp, mais maam Cheikh moom dafa mujj jël université daal koy def bitigu mbagg, di lay fekk si, di lay jàngal, di la jox xam-xam. Wa kazalika sëñ Moustapha bi mu ñëwee moom mu formé, mu renouvelé waat daayira bi. Mais ci biir daayira bi ku gis daayira Moustarchidine ak Moustarchidaat niñ ko tëralee, structure bi dafa mel ne benn garab, am ay reen, am ba ci car yeeg yëpp. Nga gis ni ñu tëralee section yeeg secteur yeeg yëpp, ak façon bi mu indi université Ramadan di fa jàngal ay xam-xam ba suñu jamono tey, ba suñu jamonoy tey ñu gis capitaine ak beneen façon philosophie. Loolu moom la lay wax ni la ñi nga xam ne dañu doon, ku ci nekk da ngay gis yaxtalifu baadahu baada, dañuy seen philosophie dafay changer ku ci nekk. Waaye ku tudd ndono xam ne ndono bii piir piir suñu boroom rek moo ko moom. Waaw, walillahi miraasu samaawaati wal ard, loolu suñu boroom wax, nee na man maay doon lépp. Ndono boobu nag kon ki nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg boroom ndono kon mooy suñu boroom. Kon ku donn rek ci suñu boroom nga ko nga donne. Ñaata minute lañu am? Kon ku donn rek ci suñu boroom nga ko jëlee, surtout boo donnee li nga war a donn muy wàllu diine. Moo tax nga dégg suñu boroom moom mi nga xam ne mooy boroom ndono mu ni summa awrathna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum nag saari'un fi lxayraat bi iznillah zalika huwa alfadlu alkabir. Waaw, ñetti façon rek ñoo am. Xam-xam yi nekk ci àdduna yépp suñu boroom mooy ndono, doxalin yéeg yépp suñu boroom mooy ndono bi, moo lay offrir. Waaye nag nee na am na ñi nga xam ne bu ma leen joxee xam-xam bi ak lépp luñ ci jariñe, luñ ci jariñu. Am ñi nga xam ne muqtasid la, ñoom dañ koy yemale seen biir rek, duñ ci sédd kenn. Mais am na ñi nga xam ne nag saari'un fil xayraat, nee na ñooñu zalika huwa al fadlul kabir. Foofu nag ngay dugal si suñu maam yi ñuy waxtaanee fa tabaarakallah, ndax loolu rek moo intéressé suñu borom, maanaam mu jox la fadl nga.
Nga partagé ko, nga xam ni mbaax koo am rek danga koy partagé nit yi. Moom la maam Cheikh waxoon, mu ne ñoom ñëpp seen dund ci la des. Ba pare wëlbatiku nag daan ni ndono laa ngi fi, bu dee ci mag ñi ndono laa ngi fi, bu dee ci jigéen ñi ndono laa ngi fi, bu dee ci xale yi ndono laa ngi fi, fa tabaarakalla. Kon loolu suñu boroom wax ci aaya boobu, kon da ciy dégg ni nit ki lu mu doon rek ci suñu boroom la ko jëlee, waaye suñu boroom rek mooy boroom ndono, te ndono bi mooy mulkiyam, mooy mulk bi nga xam ne moom la suñu boroom moom. Te suñu Moustapha jàngal ñu ko ca 2010, mu ni parce que ki moom, maanaam ki am mulk, dafay mën, dafay sañ, te dafay am. Mu ni ñett yooyu nag ci suñu boroom rek la daje. Moo tax nga gis ni suñu boroom da ko xaaj ñett, li nga xam ni mooy mulk bi da ko xaaj ñett. Benn bi mu def ko muy mulkiya ak milkiya ak malakutiya. Ñett yi rek ñooy doxal mbir yi, parce que daf ni mu ni mulkiya moom la jox ñi nga xam ni les hommes d'État, li nga xam ni mooy milkiya moom la jox les hommes d'affaires, al malakuti nag moom la jox les hommes de Dieu. Mu ne ñett ñi nag ñoo séq pouvoir bi nga xam ni mooy al mulk. Moo tax ñu tudd le cercle du pouvoir ca thème boobu. Waaye ñun li ñu gën a itteel fii ci ñetti pouvoir yooyu mooy malakutiya, ndax ñi nga xam ne ñooy homme d'état yi ak homme d'affaires yi, ñoom dañuy lëkkaloo, lu dox ñoo koy doxal ci wàllu àdduna, parce que kii moo yore wàllu économie, kii moo war a yore mooy administrer, mooy tëral loi yeeg yëpp. Mais dem nañ ba jamono léegi ñoom ñëpp ñoom ñooy collaborer, kii day defal faveur kii, kii defal faveur kii. Léegi nag troisième personne bi moom moo leen wala redresser, te mooy homme de Dieu. Te si biir homme de Dieu boobu si la ñun suñu ndona nekk, si côté boobu la ñu féete, fa tabaarakalla. Moo tax ñooñu nga xam ni ñooy ñoom la suñu boroom jox ndonaam, te ñu jëlee ko ci côté bi nga xam ni mooy malakutiya, te ki mu leen parrainé mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mi ngi naan ko nuun wal qalam wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun. Ñooñu ñi ngi jëlee seen lépp, ñi ngi koy jëlee ci yonent bi, ndax ci biir thème bi même ci Moustapha mi ngi jàngale ñaari pouvoir rek moo am, pouvoir temporel ak pouvoir spirituel, te ñaar yëpp wasita bi yonent bi moo fa nekk. Kon nga gis ni liy dox yëpp, kon ñaari sens yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy donn ci moom ngay donne. Comme ñun suñu ndono mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax nga dégg suñu borom di wax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraat. Nee na ñi nga gis ñuy woote ci sama tur wala ñu amee ndono ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa leen def aimma, ay génération ak génération, papa jur yaay wala papa jur doom, doom muy toppandoo, muy toppaloo toftaloo noonu. Loolu tàmbaleewul tey, mais ma nga tàmbalee ci yonent yi salawatullahi alayhim. Kon ndono bi ñuy wax ñun ñi mu ngi jóge ci yonent bi directement sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy li ñu la wax léegi, buñ la waxee tàmbaleewul ci yonent bi, suñu boroom fi muy wax ni wa Tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahim ala qawmi narfau darajatin min nasha mimman nasha narfau darajatin man nasha inna rabbaka xakimun alim. Xam nga wax nañ la ko léegi, ne nañ la su suñu niveau ñun maam Maodo Njool Faama moo taxaw taxawaay maam Ibrahim, ndax moom moo sos, moo def yitte. Différence bi da ngay gis ni ñun suñu tund bee Sénégal subir nañu ñaari colonisation. Colonisation boo xam ne ci wattu côté diine bi la jóge ak bi nga xam ne ci côté nasaraan bi la jóge. Bu ci nekk nag bàyyi na fa ay jeexital, waaye ñoom njàmbaar bi ñu def bi ñu leen coloniser ba jàngal leen ba pare, bi ñu ñëwee dañoo jël seen méthode bopp, fexe ba jàngal seen askan façon bi méngoog seen dund ba duñu ba tey jii koo mënti doon boo ñëwee Sénégal yi, soo ñëwee munoo ñëw rek ñëpp topp la. Am na nag ñuy dem di jàngi di ñëwaat nag ni baaxul, xaraam xaraam xaraam, fekk la ñuy wax xaraam fekk ñoom gisuñu sax biti. Tabaarakalla, nekkul ne nag dañ leen di xeeb, waaye ku la sut tamit nekk njool mi ndax du benn, ndax suuf yi ak yii ji wax ni du benn. Moom la maam Cheikh waxoon ni fiq bu teguwul ci xikma xuloo rek lay doon, xuloo rek lay indi. Moo tax façon boobu nga gis mag ñi defee ko, da ngay gis ni côté nasaraan bi da leen rëcc, ndax tubaab bi bi mu paree ci ñun bay dem dafa mel ni dafa jël ñi nga xam ni ñoo gën a neex a piloté rek mu formé leen. Ñooñu jéemuñu def benn góorgóorlu pour mën a pour comme suñu nitu daara yi ni ñu def tabaarakalla. Parce que da ngay gis boo demee di jàng arab dañ lay wax alifun baaun taaun thaun jiimun xaaun, noonu lay jàng. Mais boo demee si suñu mag ñi boo gisee bu ñu la doon jàngal dañ naan la baa siin mimara. Loolu fu ñu ko déggee? Baa siin mimara, liif laam raa, liif gu aj, loolu olofal la, ab lonk olofal la, yaa mimara nun la du dégg. Loolu fu ñu ko jëlee? Loolu moo manqué si suñu beneen côté bi, loolu moo ñu rey, moo ñu sonal tabaarakalla. Bu ko defee façon boobu suñu borom di waxee di wane ni ndono bi dafay continuer. Pour wax la bi mu waxee maam Ibrahim ak fi mu ko jaarale yépp, mu ne wa wahabnaa lahu Isxaaq wa Yaqub kullan hadayna. Yonent Yàlla Ibrahim ginnaaw bi ñu ko testé ba mu nekk li mu nekk, ñun ñoo ko may Isxaaq ak Yaqub, kullan hadayna, ñoom ñëpp ma maa leen teg ci yoon. Wa nuuxan hadayna min qabl, ak ñu yonent Yàlla Nuux it moom moo jiitu yonent Yàlla Nuux, moo jiitu yonent Yàlla Ibrahim. Waaye ci yonent Yàlla Ibrahim ci moom la defee iqtidaa, def beneen jéegu bu gën a kawe, moo tax ñu koy tudd ci kanamam. Tudd ñu bari, tudd na Daawuda, tudd Suleymaan, Ayub, Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kazalika najzi al-muhsinin. La même chose, ni ñu nu ma defalee nii la même chose laay defal al muhsinin, mooy ñi nga xam ni dañuy def nu mu gën a rafetee, lu ñuy def dañ koy def nu mu gën a rafetee. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-saalihin. Fii wax na muhsinin, fii wax na saalihin. Muhsin mooy kii defar, saalix mooy kii rafetal, kii gën a rafetal dundam. Tudd na Ismaayil, tudd na Yasa, Yunus wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Ñi ñëpp maa leen priorité ci kaw ñëpp, maa leen jox priorité, ñu gën ñëpp ci sama mbaax tabaarakallah. Wa min abaihim wa zurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim.
Siraat mustaqim. Mu ne ñooñu le nga xam ne ñoom ñoo ŋànk leer seeni ñenn ci seeni wayjur ak seeni mbokk, ñëpp maa leen defal ijtibaa, maa leen jox leer. Kon loolu doo ci génnee kenn, parce que leer bi fi muy déparé ba fi muy egsi moo ci génnee kenn. Tabaarakalla. Bu defee suñu boroom lenn rek la dul nangu, mooy shirk bi. Mu ne bu ñu li ma leen jox buñ ci boole woon leneen lu ci bokkul rek, lu ñu def dootuma ko nangu. Fa tabaarakalla. Loolu moom lay xamal ni kon islaax bi daf ci am solo. Mun la kon booy xool ndono li fii, li ndono bi suñu borom di tudd fii mooy alhuda, mooy njub, al ihsaan mooy jikko bu rafet, rafetal, al islaax. Al islaax dañ ko tuddee rafetal, waaye al islaax boo dee xool renouveler la gën a mën a firi, kuy renouveler les choses. Maanaam bu dara buñ la bàyyeeg dara, doo ko bàyyi fi mu nekk, mais danga koy réformer, koy gën a doxal. Loolu mooy islaax. Voilà. Wal hidaaya ila sirati mustaqim. Lidalika faddalahum rabbuhum ala alaalamin. Looloo tax ñi nga xam ni ñoom ñooy doxal diine, comme suñu maam yi nga xam ne ñoom ñoo ñu nàmpatal ci diine, looloo tax suñu boroom jox leen fadl, ngëneel goo xam ni mooy tax kenn du leen fàtte, duñu mës a jeex, ndax ñoom ndono bi ñu doon mooy suñu boroom la ñu doon, te suñu boroom laa yëf naa. Moo tax ñoom it seen ndono du mës a jeex, jamono bu nekk dañ leen di fàttaliku. La preuve en est que ñu ngi nii toog di fàttaliku suñu maam Babacar Sy, boo xam ne ñun ñi ñëpp kenn mësu ko si teg bët. Bu ko defee loolu mooy jàngale ni kon ndono bi ñu yore suñu borom la jóge directement, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo koy tàbbi seen loxo. Léegi nag suñu mag ñooñu, ku mel na maam Babacar Sy, nga xam ne tuuti nañ lool di wax ci moom, façon bi ñu jàngalee ba nga xam ni jamono bi ñu toll nii, boo demee Sénégal coow li dafay bari, parce que ñi dem jàngi, ñi mujjee jàngi, ñi mujjee ñëw, bu ñu ñëwee di contester, te fekk ki ñuy contester ñoom li ñu jàngi moom à bas âge la nekk. Loolu maanaam mooy alif ba ci ki nga xam ne ñoom ñooy suuf yi, parce que boo dee xool dañ ni la boo jàngee fiq ba dégg ko te demoo defi tasawuf, si fiq des na. Loolu Imaam Malik wax na ko, confirmé na ko. Soo jàngee tasawuf ba pare te jàngi woo fiq, sa diine leerul. Bu defee kon ñaar yépp ngay boole. Mais waqf taamul bi ma wax noonu, bu ñu xoolee ci xikma maam Babacar Sy rek, benn histoire rek lañ ciy nettali. Maam Cheikh ya sëñ Moustapha moo ko nettali sax, mu ni waa Caaroy dañuy am conflit ba nar a reyante seen biir. Ñu xool xool Sénégal, xamuñu ku koy régler problème bi. Ñu dem jëli ko. Nee na bi mu ñëwee am ñu ko commencé xutba xaat di ko wax ay aayaat naan ki innamal mu'minuuna ixwa. Ci fullaam mu ni ko bu doon loolu du ngeen ma woo, innamal mu'minuuna ixwa, bu doon loolu du ngeen ma woo. Mais ci xikma mu régler problème bi ba ñëpp nekk ci jàmm. Loolu moo lay wan différence ñoom seen ndono ak ndono boo xam ni mi ngi noonu. Bu defee nga gis ni ñoom ndono bi ñuy doon day nekk xikma ak xukma. Waaw, wa aataynaahu xukma sabiyan. Voilà, xukma moom mooy lu nekk sa kanam rek xam nga.
Xam nga li ci ginnaaw. Loolu nekkul pour ñëpp la. La même chose bu ñu xoolee suñu maam Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, xadiya bi mu wax ci wàllu riba, fan la ko jëlee? Li mu wax ci ni jamono bi ñu toll nii mënoo mucc ci riba. Li lay muccal rek mooy soppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fan nga koy, ban téere, ci ban téere ngay jàng ak fan ngay toog ba mën ko xalaat, ba mën ko dégg? Te loolu yaakaar naa bi mu koy wax ñu si bëri ñun ñu ngi woon Sénégal, waaye boo ñëwee ba fii bay dund fii di nga gis ni li mu wax lu nekk la. Ndax jamono bi ñun, parce que damay weranteeg sama benn collègue naar la, ñuy waxtaan, ma ni ko ñuy waxtaan ci wàllu jënd kër fii, dem emprunter xaalis ci banque bi, mun ma xaram. Ma ne ko foo ko teg? Mun ma parce que riba la. Ma ne ko mais yow sa salaire bi ngay fayeeku ci banque bi lay jóge, mais yow camion bi ngay dawal nii, mais entreprise bi da ko emprunté ci banque bi. Loolu moom mooy système bi yëpp riba la. Lenn rek moo la mën a musal, da nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku sopp yonent bi, ndax yonent bi moom bu ëllëgee moom mooy taxaw suñu borom ni ko tin ma, suñu borom ni ko àndal ak ñoom ngeen dugg ci aljanna, tabaarakalla. Bu defee façon boobu moo lay wan différence bi nga xam ni moom moo nekk ci ñoom boo dul gis feneen. Lu mel na wàllu terrorisme, maam Cheikh man lu ma koy dégg mu koy wax, kaset yi may dégg mu koy expliquer di jàngale naan bu yàgg ba suñu borom dafa fal borom diine yi, borom diine yi dem ba mujj ñu caaxaan, mu fal politiciens yi, politiciens yi dem ba mujj ñu caaxaan, mu fal les hommes d'affaires, ñii ñëpp mujj collaborer wu di corrompre nit yi, di taxer nit yi, di def lu nekk. Nee na mu mujj fal terrorisme. Ne terrorisme la ñëpp ragal. Loolu bu koy wax boobu affaire yi ñuy wax ni terrorisme yëpp génnagul, fan la ko xamee? Loolu moo lay wan ni ñoom dañuy xam lu ñëwagul ci façon boo xam ni ñoom rek la ko Yàlla jagleel ndax seen cir fa tabaarakalla. Loolu nag moo lay jàngal ni ndono bi ñu doon du ndonow caaxaan, ndono la boo xam dafa jóge ci suñu borom jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci ñoom, mu leen di tëbbu directement tabaarakalla. Léegi nag ndono boobu moom moo ñu fi dajale ñun ñëpp pour ñu siy nàmp di ci tënku ba mën ci defar suñu àdduna, mën ci defar suñu àllaaxira. Du dëgg? Léegi nag naka lañ ko mën a sàmmee ba jariñoo ko ñun ci suñu biir? Loolu nag duñ ci mënuñu ci gis qaayida, maanaam wax bu gën a gàtt, bu gën a yomb dégg ci xasida maam Cheikh, bayit ak quelques abyaat yu maam Cheikh wax ci xasidam bi mu wax ni xulit xul li dawaayir. Xasida boobu ñaar ñetti bayit boo ko déggee rek di nga xam naka nga war a comporter woo pour mën a préserver li nga xam ne moo di sa ndono. Te mooy li mu ni waxal ñi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement bi, ni cofeel bi ñu war a am. Waxoon na, waxtaan nañu ci fan yi passé, cofeel bu dul cofeel dara du dox. Cofeel boobu dafa am ci lu mu tënku, dafa am lu koy conditionné. Loolu di koy conditionné, bu dañee rek cofeel bi dafay dañ. Qul lid dawaa'iri innal xubba munxasirun. Waaw, cofeel bi dafa am lu koy conditionné. Li koy conditionné mooy bi sixati al aqd wa tawxiidi Lil hadafi mooy boo xasee ba jub, li la yëkkati na nekk lu sincère, lu wër, lu wër, loo xam ni dafay am objectif bu défini boo xam da ngay jub directement jëm si. Maanaam saa yu ñu nee dañuy def nangam, loolu buñ ko càkk-càkkal, buñ ko def mu nekk loo xam ni lu prestige lañ ciy ut, waaye nañ ci ut résultat, nañ ci am objectif buñ ci bëgg a am, ñu dem ci objectif boobu ba mu jeex. Bu ko defee ku nekk jàpp ni ci lii lañ jëm, lii moo tax ñu jóg, leneen taxul ñu jóg. Nee na wa safi wal amali al maquli fii adabin. Wa safi mooy àndandoo nekk benn rang, ki jiitu war a jiitu jiitu, ki ci topp topp ci. Ki la jiitu mën nga ko sax ëpp expérience, mën nga ko ëpp lu nekk, waaye moo jiitu. Bu tëralee tënkul ci lim la tëral. Bu ngeen dajee, Yàlla def na sax lu ci bëri daayira bi ci ay réunion la ñuy nekk, waxtaan ba juboo, ñu ne nañ tëral lii. Loolu ñu tëral, ku ci nekk na ci tënku. Wala suñu borom di wax wala tafarraqu fa tafshalu, wala tafarraqu fa tafshalu wa tazhaba riixukum. Waaw, bu leen tàqaliko, bu ko nekk jëmee fii, kii jëm fii, kii jëm fii, da ngeen ni perdre seen puissance bi ngeen amoon. Kon tàqaliko moom lay dàq fii. Wala amalil maquli fii adabin, liggéey maanaam façon bi ngay tëralee ak façon bi ngay doxalee na tegu ci xel, na nekk lu xelu. Doo ñëw rek liñ doon def daaw ba ren toujours moom ngay def, doo xalaat dara lu jëm ci kanam. Li suñu papa yi doon def moom la ñuy def, ñëw lal basan way tey ci waxtaan ske mu jeex. Toujours war nañu fexe façon boo xam ni man yàgg naa ko doon sax proposé bi ma nekkoon Italie, bu ñu doon waxtaan ni boobu ñu ñoo gënoon féete xale, ñu jëlee micro bi wax leen ni leen yàgg na ni leen mais ñun mais xaalis bi ñuy cotiser ñun nii ak si Europe, te fii Europe bi mënuñu fi taxawal dara, lu tax mënuñu xaaj ci xaalis bi loo xam ne dañ koy taxawal fii lu am doole, parce que daayira bi day dund fii, ñun waruñu dundal daayira bi nekk Sénégal. Bu defee ñëpp tag reetaan ba te ba léegi sama xalaat boobu noonu laa ko gëmee, parce que ñun ñu nekk fii, fii lañ nekk, ñun fonds yi ñu am dañ ko war a utiliser fii. Xoolal salle bi ñu nekk nii moomuñu ko ak yeneen ak yeneen. Moo tax al amalul maqul moom mooy façon boo xam ni day tegu ci temps, chaque jour ngay progresser, bañ a taxaw fi nga taxaw rek, wala bañ a defee ni nga xam ni moom la ñëpp di defee. Tabaarakallah. Mu ni laa bi tamalluqi wa tasfiqi wa sarafi. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te mooy tamalluq mooy coggu nit ki, maanaam di maral nit ki tànkam pour rek xaw ma lan lay war a doon sax. Loolu ñun yaakaar naa dépassé nañ ko, tabaarakallah. Te moo di loolu ki koy bëgg mooy ki bëgg prestige, ki bëgg gis leen ma, mooy faral di raayal raggal nit ginnaawam pour mën a obtenir li mu bëgg moom. Loolu Maam Cheikh dàq na ko. Waaw, wa tasfiqi wa sarif, te mooy li ñu waxoon léegi rek, bu ñu toogee waxtaan ñëpp ni est-ce que oustaz waxtaan bi de am na solo, mais foofu la yem. Bu ko defee tàccu yeeg photo yi daanaka du doon am solo ba mu jeex, donte le nag ci la bokk, waaye du loolu mooy objectif bi. Wa sarafi mooy Yàq, voilà, lu ñu tëral nga yàq, wala lu ñu cotiser nga yàq, wala voilà, doo mën a doxal dara. Tey yàq nekkul rek ñu yëkkati jox la nga yàq. Yàq bokk na ci nga mën te doo indi li nga mën. Nga mën a doxal mbir, kii moo jiite, mais tëral nañ li ñu tëral, xam nga ni am nga idée bu gën a jaar yoon, boo seetaanee yaa ngi yàq. Tabaarakal, bu ko defee lim ko tëjee mooy fal beneen bayit bu ñu ci tànn, xasida bi gudd na, ñun ma gën a xam sax. Fal xaqu ya'lu bi tanzimin wa tasfiya. Nee na dëkk il faut ñu organiser. Waaw, dëgg buñ ko organiser wul tamit du dem fenn. Boo nee man seen gi sama ndono la te mooy dëgg, te dëgg gi am na waxtaan bu mu waxtaan sax ni dëgg bu ñu organiser wul, neen bu ñu organiser dafay mën. Te loolu moo ñu dal ñun ñëpp ci jullit ñi, parce que xam nañu ñu ñoo yore dëgg, mais mënuñu organiser dara. Parce que man su ma ñëwee nga ne ma chia la, kii ni sunnit la, kii ni lii la, te pourtant ku ci nekk mën nga nangul sa morom li mu doon, te bu ngeen dajee waxtu julli ñëpp dañ naan Allahu akbar. Kon loolu war ñu woon mën a tardé. Moo tax dëgg danga koy organiser, boo defee mu am hiérarchie, nii la ak nii, nii la ñuy tërale, nii la ñuy tërale. Bu ko defee ki jiitu war a jiitu, ki ci topp war ci topp. Maa axsara al xaqu malquutan maa al xadafi, voilà, mooy c'est la même chose. Bu fekkee ni dëgg yi organiser wuñ ko rek, du ko jarati. Kon da ngay gis ni ñun lu ñu war en tant que Moustarchid mooy ñu amaat beneen ouverture, mais ouverture bi dafay am lu koy jiitu, te mooy sabaat, mooy enracinement. Maanaam bala ngay ubbi fokk nga dëgër ba pare, ba kenn du la mën a jëli ci li nga nekk. Xam ne ndono gi nga nekk moom moo nekk ci kaw, ndono bi nga yore moo nekk ci kaw, te soxlawul sax mu nekk ci kaw. L'essentiel na nga sincère, parce que lépp suñu borom moo ko moom. Fi nga féete doxalal, jarul gauche droite, li nga nekk rek nekk ci, parce que suñu borom li ko ñor rek mooy xol yu àndandoo, xol yu nekk benn, xol yu nekk benn mooy daan toujours. Laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Loolu suñu borom instant bi nga xam ni jullit ñi ñi ngi ànd ak yonent bi di jaayante, suñu borom xoolul jaayante yi ñu doon wax de, xol yi la xool yépp arab nekk benn, te liñ gëm mooy ñëpp pare nañ pour dee. Loolu tax maam Seex ni fatx bi dañ ko précipité, fatxu Màkka gënoon na gën a sori, mais suñu geste boobu jullit yi def moo tax suñu borom gën a xëccaat fatxu Màkka bi mu gën a jege. Kon nga gis ni kon dañu war a am ouverture bu yaatu, parce que li ñu mën a doxal ëpp na, ndax ki ñu jàngal moo tax. La preuve en est que boo demee fu mënti nekk, ruq boo mënti nekk, ci football ba, ci banque ba, ci liggéeyukaay ba, ñëpp ngay mën a composer, ñëpp dañ lay naw, doo xam sax lan la, doo xam lan la. Bu ñuy coow ba nga ñëw sax bu ne tëll, ñëpp ni tekk, te loolu doo xam lan la. Kon nga xam ni am na lu nekk ci yow loo xam ne yow xamoo lan la. Tabaaraka, kon ku nekk nga gëm sa bopp, xam ni li nga doon moom huwa al-haq. Tabaaraka. Kon loolu ñuy wax ouverture boobu, rawatina ci wàllu daayira bi, ci wàllu yeesal, ci wàllu gën a beesal mbir yi, gën a doxal mbir yi ci façon bu gën a ànd ak jamono. Te loolu yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo gën a nekk féete xale ñoo leen ci gën a xaar. Te lu am solo la li ñu waxoon sànq, bañ a tàqalikoo, parce que dañuy seetlu léeg-léeg, dañuy seetlu ñi nga xam ne ñoo féete ndaw ak ñi nga xam ne ñoo gën a mag, day am benn dégg, te loolu warul am. Ñëpp ñi mag, maa ngi jégalu, ñi mag war nañu wàcce seen bopp bay fekk si ñu gën a ndaw.
Mais ñi ndaw ñi war nañu wekk ñi gën a mag ba ñu jox leen seen expérience. Loolu lu am solo la, ndax foofu la ñuy tëjee, ndax suñu borom si boppam ñu koy fàttali ci Alxuraan: walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Loolu lii ñan ñoo ko wax? Taabii taabii taabii, parce que suñu borom moom mooy borom xikma, mooy toog fi muy toog di gis li muy gis. Ñooñu bi ñu ñëwee dañoo ñaanal ñi leen jiitu, ñaanal seen bopp, ba pare ñaan Yàlla mu bàyyi leen ci li ñu nekk, fas yéene wuñu beddi kenn. Kon loolu qaayida la boo xam ne, maanaam leçon la boo xam ne ñun dañ ko war a jël ci suñu niveau, fexe ba boole ñëpp, suñu doole ñu boole ko pour mën a continuer ndone bi nga xam ni ci ñun la mujjee. Li ñuy wax nag moom mooy li gën a bon mooy mujje ndono ba pare ndono bi fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna gayyan. Yal nañ ci Yàlla musal. Ko defee kon loolu rek la ñuy wax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa MJ ak ñi nga xam ne ñooy magu daara ji, dañuy def fexe ba di gën a booloo. Ñi féete ndaw nañu jox wekk ñi féete mag, ñi féete mag nañu wàcc seen bopp di jàppale ndaw ñi. Bu ko defee yëpp mën a dox, parce que fii xol yi àndul, suñu borom du ñu teg loxo. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi ni ñu ko indee, xam naa thème bi xaw na doy waar ni ñu ko indee, waaye ñu ngi siy jégalu. Dañoo war a jël ustaas yi, ñun dañuy las lasi rek, ñu joxaat ustaas kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa dañuy jaajëfal oustaz ci thème bi, am na solo. Je pense que am na solo, am na solo, waaw, am na solo trop sax, macha Allah. Am na dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla gën a yokk xam-xam bi, gën a yaatal aussi tamit, mu may ñu xol boo xam ne aussi tamit après ginnaaw bi nga xamee ni dégg nañu waxtaan bi pare, may ñu cër yoo xam ne moo ko mën a jëfee, parce que loolu moo si am solo. Li tax sax ñu indi thème bi te mooy comme ni ñu ko indee sànq ci début waxtaan bi, ñu wax ni héritage des princes, une flamme inextinguible. Ñoom Abdallah ak ñoom kër gi ñu wax indi quoi, ay mots yooyu noonu, indi ay mots yoo xam ne voilà, ñoom dañoo bari xam-xam, voilà. Mais li maanaam li tax mu wax loolu mooy benn flamme la boo xam ne du mës a fay, parce que moom la ko Oustaz indee, te mooy loo xam ni jugee en fait avant maam Babacar wala maam Cheikh di ñëw, fekk nañ fi héritage bi, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yent yi. Donc képp ku doon yent bi, yow yaa yor héritage boobu noonu. Donc Oustaz ñëw na si lan moo tax ñu war a xalaat loolu noonu, maanaam lan moo war a tax ñu leen di fàttali. Te soo xoolee maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine wax na ko, c'est-à-dire que wax na ni maanaam dëj, ñu bàyyi si kàddu bi, daa xaw a gis dëj, mais mi ngi wax ni nee na ñi nga xam ni wala boobu néew bi moomu ko, mais ñi nga xam ne ñoo fi des, ñoom ñoo ko moom pour ñu fàttali ko, maanaam parce que kii ni li mu waroon a def si àdduna def na ko ba pare. Donc bu fekkee baax na fa xayru, bu fekkee bon na tamit ñaan Yàlla maa ngi koy jéggal. Mais ñun ñi nga xam ñoo fi des, donc lan moo war a nekk suñu taxawaay ginnaaw boobu noonu? Donc moom la Oustaz indi ci maam Babacar ak maam Cheikh, parce que ñoom comme su fekkee si wàllu diine, comme ñi nga xam ne moom la ko indee, te maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon wax ko si ci xasida bi: fama malikun adra min ibni ruqayatin bi ma huwa fi diine aw fi sunnatin awla aw shafii wala shafii adna min fahmin fata tasawuruhu bil aqli qad jaawaza naqala. Di wax ci dimension intellectuelle bu Sëriñ Babacar Sy, mu wax ni même imam Malik bi ñuy wax wala Shafii bi ñuy wax, fekkee dañuy wax ci wàllu diine, ëpp ñu ko ci xam-xam, parce que peut-être ñoom dañoo yem ci texte yi kese, mais Mame Babacar dafa jéggi li nga xam ne moom mooy texte yi. Moo tax ba nga xamee ni Seydi Hadji Malick jógee na fi, am na mën na benn ku doon wax ni dafay dem tester maam Babacar quoi, ba xam xam-xam bi ñuy wax si moom des na wala boog am na ko. Mu ñëw laaj ko ni ko dama am question bu ma lay laaj, ni ko Xadir, non, dañ ko Xudar ba xam yonent la woon wala du yonent. Maam Babacar ni ko problème bi nga njëkk a posé, man xaw ma Xudar, Man li ma xam mooy Xadir. Donc te li ma xam ci Xadir, li Seydil Hadji Malick xam moom moo ma ci day, te mooy qul innahu saalihun tusdaq wa tuxtarami, te mooy waxal ne nit ku baax la woon, nit ku yiw la woon. Te loolu boo waxee doo juum, doo def fët. Donc ngay wax ni si maanaam ci xikmaam nekkul woon koo xam ne rek dafay topp test yi. Bu fekkoon par exemple daf ko laaj benn Moustapha Guèye wala benn Malick, danaan la siira bi wax na ko, téere bi wax na ko, téere bi wax na ko, téere bi wax na ko. Mais ñoom si benn kàddu bu tuuti rek si lañ lay tënkal li nga xam moom lañ lay tënkal mu jeex, du fi jar sax ñuy indi yeneen. Donc loolu dafay dellu si wàllu xikma bi. Aussi tamit oustaz ñëw na ci maanaam ginnaaw loolu lépp bu Maam Cheikh moo xam naan sax duñu si dugg, moom dañuy kii rek. Te mooy li maanaam lan moo tax ñu war koo jëriñoo, maanaam naka lañ ko mën a jëriñoo, te mooy lim si indi, te mooy li si Maam Babacar waxoon, te mooy jotaayu xale kase doyuma, mais jotaayu mag kase doyuma. Donc foog ñoom ñaar ñëpp ñu mën a ànd pour ñu mën a liggéey. Parce que daara bi, je pense que ni sëñ comme ni ñu ko réécouté démb rek, ñu wax ni moom bu ñëwee maanaam war nañoo gis seen bi saa bu ñu ko xoolee bëgg, mais moom tamit saa bu ñu xoolee bëgg. Man ko problème bi kay du nekk sax ndax ñun saa bu ñu xoolee sëñ bi dañ bëgg, voilà. Ah voilà, donc ñun ñëpp moom bu ñu xoolee sëñ bi moom dañ bëgg, mais problème bi kay mooy est-ce que ku si sëñ bi xool dina bëgg. Les questions boobu noonu nag ku nekk moo koy def, réflexion boobu noonu ku nekk moo koy def après mu xool ba xam moom fi ko sëñ doon xaare ba xam agsi na fa wala agsi fa. Moo xam ci wàllu xam-xam la, mooy li muy jàng ci côté bi muy jàng wala ci li muy liggéey, wala aussi tamit ci cadre daayira bi. Donc yooyu yëpp la ñuy booleeloo ñu xool ba xam nag yow ba xam fi la sëñ doon xaare ba xam agsi na wala agsi ko. Donc du ñu ngi gën a jaxase de lu Oustaz wax, parce que daanaka li ñu si wax lu ñu si teg rek dañuy yàq. Donc dañuy bàyyi mbokk yi rek ku si am question wala contribution boo xam dafay gën a leeral, ñu daal koy bàyyi mu wax incha allah. Temps bi daa mel ni des na de. Waaw, ku si am question rek ma baal.